Ku si mën a jàpp nga jàppale ko.
Jàppale.
Xam ne vraiment jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Quoi qu'on puisse dire, vraiment jàmbaar la, guerrier la, mu ngi góorgóorlu, il s'efforce avec ses maigres moyens. Kon na ko gars yi jàppale.
Nañ ko gaay Doudou, mais ak li ñu ko jàppale jàppale tam, Modou Anta ndam war na ko de. Ndam contre Prince war na ko de. Defet waru ko de.
Déedéet.
Lu tax?
Ah, encore di féliciter sunu grand, sunu mag. Makan Meng, di ko ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir. Muy jël bés bu mag tamit di si delloo njukkal waajuram boobu di sunu papa, koo xamante ne icône la ci làmb, defar na ay millionnaires yu bari ci làmb. Kon ndeysaan bés bi nit ñi dañoo war a ñëw, même bu dul ñaari mbër yi, waaye ñu ñëw grâce à moom, kilifa googu nga xamante ne làkku na, muy suñu papa Gaston, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana te jéggal ko.
Amiin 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 amiin.
Fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Te defe naa ni suñu xel dal na, ndax kilifa la goo xamante ne mi ngi doon defar. Même waa axlu làmb am na loo xamante ne waxuñu lépp, waaye li mu doon defar moo ëpp, li feeñ moo ëpp que li nëbbu.
Dëgg la.
Ñu jëm nag ci bés boo xamante ne Modou Anta ak Prince, wax nga ko léegi, Modou Anta Madane Zarko bii di bëre ak Sa Thiès rek doy na.
Dëgg la.
Xoolal fi Zarko tollu tey, xoolal tey fi ma toll bay maye ay sens ay boy yi ñëw. Kon tey ndam rek ko war.
Ndam rek ko war.
Modou Anta victoire kese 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 moo ko war.
Kese kese moo ko war.
Amul ay quatre apec dañuy xooli VAR yooyu sax garaaw, mais daan ndam bu leer nañ moo ko war. Dafa nekkoon ci yoon.
Waaw.
Yoon bi tamit daa gudd, wax nga ko léegi.
Daa gudd yàgg.
Ba pare fi muy jóge solo sori.
Sori.
Lamb metti, xam nga lamb bu amee defet day gën a metti.
La gën a metti.
Lamb bu amee defet toujours day gën a metti, day gën a xat. Waa Thiès nag defe naa ni affaire yooyu moo leen jàpp ci moom bi mu jógee ci ay defet.
Waaw.
Waaye daal en tout cas ak lu mënti am war nañ koo mën a jàppale. Sama frère yi wax nañ ko léegi, jàppale mbër yomb na. Ñoom li ñu bëgg son mooy kar rek la ñu bëgg ak bolok boo leen di jëndal xale yi ñëw mën leen topp.
Waaw. Ku leen waaw.
Loolu kese la.
Dëgg la.
Te loolu defe naa ni waa Thiès mën nañ ko. Thiès am na ay doyens yu fa nekk, ay kilifa yu fa nekk yoo xamante ni mën nañ ko jàppale. Te moom doomu Thiès la, bu jógee drapeau Thiès lay kenn kese bu fa jógee, kenn bu dëggalee boppam mën na koo dimbali.
Habib Kane rek bu jógee mën na ko jàppale. Ndeysaan.
Te buy jug drapeau Thiès lay jug. Te lamb affaire de gox la, affaire de quartier la, war nañ koo mën a jàppale.
Ndeysaan.
En tout cas lamb la boo xamante ne lamb ju neex la. Te di signaler, alerter, di wax ni Prince mi ngi bëre grand combat, musu ko bëre grand combat.
Musu c'est la première fois.
Kon mi ngi jëm ci bés bu mag, buñ ko nax.
Buñ ko nax.
Déedéet, buñ ko
Da nga jàpp ne gars yi dañ koy jay di ko nax ne yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a nekk xale.
Non, xam nga des fois fougue de jeunesse bi da leen di dal ñoom. Te dëgg la, moo ëpp doole boo xoolee moment yi.
Waaw.
Ndax kii Modou Anta def naa ne li ko dese ci làmb, boo xoolee fi mu jugee ay débéem ba fi mu ne nii, Prince moo gën a nekk xale.
Moo gën, loolu moom lu am la.
Kon tey bu ñu nax Prince, nañ ne ko kii ngay bëreel def na fi ay jaloore yu ne. Nañ ko pour ñu rappeler ko ko rek, pour mu xam moom it naka la war a aborder làmbam diggante moom Modou Anta.
Dëgg la. C'est vrai. C'est vrai.
Na xam ni champion lay bëreel.
Mais Modou Anta, mu sax turando Modou Anta moom ak loo mënta analyser combat bi, boo génnee Gaston Production nga analyser combat bi, défaite moom waru ko contre Prince.
Waa làmb la, xam nga làmb tey mooy li may wax chaque jour.
Il a beaucoup à jouer quand même.
Déggoo li ma la wax, gis nga mbër moom bu mu si man di doon defet arrangé wul benn mbër. Rawatina aussi tamit nga jël combat boo wët a jël. Comprendre, parce que bu la leeree ne Prince bi nga bëree mi ngay jël nii di bëree ak moom, adversaire u Laye Gothé Gueye la woon di sa rakk, boo ko xasee jël mooy la, parce que làmb léegi doxeetul noonu.
Waaw.
Bu fekkee ne ay victoire ak i ndam, kon Laye Gothé Gueye mais instant yi nii mi ngi am ay combat yu baax.
Lu bër ba léegi mu ngi toog.
Parce que champion dëgg la, booy nekk fii di balbalul yëpp da leen a daan. Comprendre, te mënul am làmb. Bu doon victoire ak victoire, ay Valdo bee nekk ca Pikine, gars yi bëreeg moom. Parce que benn défaite la am ci làmb, Garga 2 moo ko daan. Boo dee xool mi ngi ci ay plus de 12 wala 13 victoire.
Te léegi mu ngi toog.
Dafa mën a bëre. Bu doon ay victoire ak victoire, booy Dakar mais ba tey mi ngi bëre. Parce que boo dee xool benn wëlbit gàng la am ci làmb. Beneen bi ci des avertissement gàkku 2 moo ko daan, mi ngi ca plus de 13 victoire. Kon làmb doxeetu noonu. Làmb léegi amal mbooloo di mobiliser, boo daanee da ngay bëre, boo daanoo da ngay bëre. Comprendre na? Prince nag combat bi combat déclenchement la ci moom, di combat bu baax ci carrière am. Di combat boo xamante tey bu daanee Modou Anta tey dafiy bàyyi ay moromam yu bëri, day yéeg ci beneen palier bu bokkut ak bi mu nekkoon, di continuer grand frère yi di ko may sens.
Dëgg la.
Modou Anta aussi tamit bu daanee Prince Maanaam amul fu mu ko yóbbu ci làmb fu bari quoi.
Modou Anta bu daanee Prince.
Non, pour ñu déggee ma ci nopp bu baax, xam nga tey mënoo daan Zarko, daan ay Caat bu Boy Bambara, daan ay Bac Seras, Baye Mandione, ay Balla Diouf, xam nga ay Boy Sey, di daan Prince, di daw di yuuxu mel ni da ngaa toj dëkk bi. Ban dëkk nga toj? Tojoo fenn, parce que am nga victoire yu gën a rëy yoo dugal Thiès. Comprendre nga? Kon nag tey bu daanoon Prince it day jóg ñëw toog calmement.
Mais victoire bu koy dekkalaat la.
Waaw, parce que
Victoire bu koy andiwaat la ci sur le devant de la scène.
Ndam boo gis dafa neex. Benn ndam naqariwul. Mais nag tey tàkkusaanu combat royal nga gañe ko. Bokkut ak nga gañe combat préliminaire.
Déedéet.
Comprendre? Moo tax combat bu neex la, te bu mu yaakaar ne nag moo man booy bi. Bu mu yaakaar ne moo man booy bi de. Parce que kii booy la, xale la, te taay bi mat na 2 mètres ci kaw. Kii normalement waa Pikine buñ ko defaroon léegi, mu bàyyi bëre bi teg ko fële, adversaire buñ ko jox mu duma ko ba mu tëdd. Waa Pikine buñ ko defaroon ba li nekk ci xeeru ngor ci loxoom yi mu nekk ci loxoy Prince yi, dina fi toroxal ay mbër yu bëri.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais côté boobu mokkagul. Te Prince aussi tamit na xam ne mbër mi muy bëreel, bandi géew la. Moo daan tey mën naa ñëw sax bañ a andi doole, waaye fitam tey da koy may lu bëre. Moo tax Thiès ba tey amagul mbër mu mel ni moom.
Dëgg la.
Coolee bari wax ji nii rek. Mais ba tey Thiès mënagunoo am mbër mu mel ni Modou Anta Gueye.
Dëgg la.
Mënuñoo am mbër bu fa dugal benn victoire yu raw yi fa Modou Anta dugal. Kon lan mooy problème bi ba mënuñu koo jàppale? Chaque jour foofu rek la ñuy wax. Parce que mbër boo xam ne dëkk nga ci secteur, ñaata mbër ñoo nekk Thiès? Laay Goote Gueye ma nga fa, Pam Mbaye ma nga fa, Boy Jaxaaw ma nga fa, ay ñoom am di nogoy ña nga fa, ay ambulance Matar Mbaye, bëri na ñu fa nekk. Xoolal moom li mu def ci làmb ak li muy victoire yi nga xamante da koy jox waa Thiès. Kon foofu la ñu war a xam ne kii mooy seen leader, mooy Tigre de Thiès, nañ ko jàppale di ko jox soutien bu baax a baax pour muy ñëw. Mais aussi tamit combat la boo xamante bi nii, ah, làmb la de.
Làmb la.
Mën nañoo xeex, mën nañu bëre de. Xeex bi moom mënu si ñàkk.
Favori bi Prince la.
Non, favori Modou Anta la. Prince jàmm.
Ah.
Favori sama favori bokk.
Modou Anta Waaw, yow.
Modou Anta la quoi.
Modou Anta la.
Parce que nag wax dëgg yàlla bokk nu ñu demee ci làmb. Booy Prince 2022 la dugg ci làmb, premier combat mu daanu 11 janvier 2022 contre Bébé Xay. Ba mu fa jógee nag, sept victoire yëpp da ko tegle.
Da ko tegle.
Mais sept victoire yooyu yëpp tegle na ko, mais ñi mu ko tegle du nattukaay ci kii. Donte kii bu andee doole ak bu andiwul doole muy Modou Anta mii. Mais lu mu si man di doon du nattukaay.
Du nattukaay.
Parce que sept yooyu yëpp mu daan leen, daan na benn Modou Anta moo ko gën.
Moo gën.
Comprendre nga? Parce que daan benn Modou Anta maanaam day compté wu trois victoire. Moo tax presque combat bi na ci teg ba kanam. Te xam ne bis bi yomb na góor, lu metti metti na ne ndam li dama koy yóbbu ginnaaw raay. Comprendre na? Modou Anta aussi tamit na xam ne kii sama adversaire u rakk la, naa ko daan paas ko laay goote. Comprendre na? Moo tax ma ne la combat bi mënul yomb. Combat bu neex la aussi tamit ñu fay am deuxième journée claf.
Mënul yomb. Waaw, moom laa bëggoon ñëw. Deuxième journée classe bi, ah, mu nekk loo xam ne tamit lu gars yi di xaar, surtout Petit Niang ak ñaq jariñu.
Waaw.
Man de mooy sama combat.
Petit Niang ñaq jariñu.
Waaw.
Ah, làmb la de.
Ah, Petit Niang ñaq jariñu.
Làmb bu neex la, parce que nag boo gisee bokkoon nañ groupe WhatsApp 2016. 2016 temps yooyu Petit Niang mi ngi ci combat préliminaire yi, bëreegul sax grand combat. Boobu ñaq jariñu mi ngi woon ci guddi mi. Di daan ay, xam nga, ay mbaytin boobu mosul dégg mu ñel mbaytin bu Mor Fadam Njoom.
Wallaahi. Woon koŋ.
Waaw.
Safoon sàpp làmb moom ñaq jariñu.
Di bëreeg ay buuba fit, xam nga, ay nandi faal. Temps yooyu nag Petit Niang daf ko sonaloon. May ma chance, may ma chance, 2016 ba 2025 ñuy doog a bëre.
Kay.
Kon nag yaakaar naa bis bi jot na. Muy journée boo xam ne ñaq jariñu ci lim jógee neexu ko, muy zéro point bi nga xamante bi nii am na ko ci contre Bébé Guy gi. Petit Niang aussi tamit jóge ci li nga xam ne mooy trois points. Bëgg a marqué six points. Moo tax ma ne la fii mooy leeral kalaaf bi.
Waaw, soit ñaq jariñu lay dugaat wala mu génn.
Ci Petit Niang.
ñaq jariñu xas xam buñ ko daanee éliminé nañ ko.
Waaw, moo tax ma ne Non, bu amee deux défaites moom rempli contrat moo koy dese.
C'est
Comprendre? Moo tax ma ne la ñaq nee na daa bëgg a ñëw labajal carte gi. Parce que tey bu doon ñaq moo am ndam. Tmax am ndam. Carte gi day labajoo.
Day labajoo.
Parce que kenn ku nekk ci ñoom da ngay am trois points.
Troisième journée bi nekk final.
Léegi non, du mën a nekk final.
Ma ne day nekk.
Sa final yow.
Waaw.
Waaw, sa final yow.
Troisième journée quoi.
Ok. Parce que tey ñoom kenn ku ci nekk bu amee trois points. Bul fàtte ne kalaaf dafa lëndëm. Kalaaf tey mën naa dem ba maanaam ay heure, ay minute tàqale leen.
Tàqale yi gën a gaaw.
Les combats plus rapides. Comprendre nga, mën na leen a tàqale. Mais nag tey olof dafa ne xupp yar bu njëkk bi day dal. Parce que nag Petit Niang xupp na. Am na trois points. Bébé Gouy Gui am na trois points. Ñoom dañuy bëgg a ñëw marqué.
Te kenn ku ne xam na ne nag ñàkk jariñu expérience bi bëri na, te combat bi laa gis ne moom la gën a bëgg contre Bébé Guy gi.
Dëgg la.
Combat bii la gën a bëgg. Parce que gis naa ko muy entraînement yu metti. Boo gisee fi mu ne nii presse bi yépp dañ ko woo, mais pour ñu jël ko problème la.
Dëgg la.
Te loolu nag Loolu même bu nekkee si bopp tamit, sa waay loolu teguwul fenn moom.
nekk si boppam.
Man nag samay wax neexut. Mbër moom boo lekkee avance def promotion wu làmb.
Waaw, loolu de mooy.
Munoo lekk avance dem tëdd sa koñ di entraîner.
Parce que loolu mooy tax combat yi ñu mun ko jaay.
Maa ngi ci paa bi, maa nga din ya, maa nga saal. Kañ la combat bi jaayu?
Waaw, doy na waar.
Mos a jaayu de.
Parce que man boo seetloo jël naa Eumeu Junior, jël naa Bébé Talla, ak kan keneen, jël naa Mamor bu Fass, mais Petit Niang peut-être mu xaw a nekk problème bi.
Ah waaw.
Woo naa ko trois fois yoo xamante ni buñ kalee rek mu faussé, mais bon.
Petit Niang.
Waaw, waxoon na ne sax.
Non, yow kay boo bëggee sax suba mën nga kaa jël. Loolu kay du problème.
Waxoon na ma
Ñàkk jariñu kay problème bi.
Ñàkk jariñu problème. Mais am na beneen combat.
Ndax ba tey mënuma koo jot fenn sama xarit bi.
Combat bu ma si nar a neex muy combat Eumeu Sène Junior. Eumeu Junior dafa mel ni dafa ñëw pour jaxase carte
Waaw, loolu la bëgg, loolu lañ te malheureusement Eumeu Junior. Li may wax rek, mbër la bu gaa yi xamul. Xam nga souvent da nga gis nekk mbër te sa peut-être sa coow du bëri, doo bëri bruit, da ngay
Dafa timide.
Cool, Timide,
calme, timide. Mais biir géew champion la.
Ah, champion la.
Na ko gaa yi bàyyi xel de.
Ah, première journée bi gis nga ni mu def.
Non, na ko gaa yi bàyyi xel bu baax sax Eumeu Junior.
Waaye du première journée bi sax, avant première journée bi. Xanaa mu ne Waaw, xam nga si kala bi wane na boppam contre Mamor.
Waaw, si classe bi laa wax. Waaw.
Gars yi ne ya loxo dafa dar gémmiñ foofu. Te pourtant moom li mu jógee Moo gën a metti kalaaf bi.
Moo gën a wex.